Lii nag, ku bëgg a yee nit ñi, foo jaar nga nekk noonu. Gaa yi nag, boo bëggee yee nit ñi ñuy génn benn par benn, incha Allah da ngay wëlbatiku daal di nekk seeni noonu. Mbokk yi, ku bëgg liberté, li ñuy tuddee la liberté, ku ko bëgg, il faut nga dund kitaab ak sunna. Sunu yaay, sunuy baay, ñu bëri ci ñoom foogoon nañ ni buñ toogee seen néeg, bu ñu waxee sëriñ bi dégg ko. Loolu lañ foogoon. Démb, barki démb, maa ngi koy nettali Kaolack fi ma jiite ci juma al imam Ali Ndaw, yal na Yàlla xare ko àjjana. Maa ngi wax ne ci inondation daaw bi, cité côté pénitence ci suñu ginnaaw, amoon na foo xam ndox da koo nangu woon. Ma toog benn kii ba ay côté midi, ma dem xool ni nit ñi di génnee, booy yi di photo di jël. Mais maa ngi seen benn maire boo xamante ne màgget, ñu ngi ko yenu dugal ko ci benn, xam nga, benn saret. Saret bi fas bi newu ci de, booy yi ñoo dugg téye brancard yi, teg ci ay xale ak maire bu màgget. Maire bi nii nii la yenoo photo sëriñ bi moom nii. Ma ni waaw, kii de yenu nañ ko mu yenu, moom de sëriñam la yenu, du tooy mukk de. Pour moom mi ngi jàpp ne ki mu yenu moo ko xettali, te mi ngi koy moo ki mu yenu dañ leen a génn seen kër, dañ leen a génn seen kër. Ah waaw, léegi moom mooy xettali sëñ bi la, sëñ bi xettaloo ko moom, ndax moom mooy yenu sëñ bi. Léegi j'imagine tey boo yooyu ko téye di ko génn sare, boo yooyu ñooy wàlli yi, ñooy wàlli. Mais ki ñu yenu moom du wàlli, ki ñu yenu moom du tus, moom dañ ko yenu rek. Waaw, ma ni loolu nekk ci esprit maire bi, nekk ci esprit ñu bëri ci nit ñi. Sunna moo lay libéré mu dañ. Sunna bu la libéré day dañ, mais buñ la libéré wul, boo duggee ci néeg bi, boo gisul photo bi da ngay tiit. Am na ci ñun ñoo xam ne bu ñu duggee seen néeg, bu ñu deful seen photo kilifa, seen xel du dal. Boo doon wax ba àdduna tukki du deñ. Xam nga lu ko mën a dindi? Bis bu Alquran ak sunna leeree ci moom, day lem photo bi ba mu jekk, wala jour buy boyal, bu manqué këyit, dagg ko boyalee ko, parce que dana xam ne lii objet la rek, du dara. Kon Alquran ak sunna, mbokk yi, mooy ñëw tinki la, jox la liberté totale. Ngay xalaat lu tax nga am liberté totale. Ki nga àndal, ku ko gën a mag amul ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni moom amut. Mais sëñ bi, kenn du jàpp ci jamaa nag dëgg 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 rek di xëccoo ci ay përëm di way waaja keey waaja. Bàyyil ngeen gaa yi ñu wax ko. Yéen ki ngeen am, ñépp xam nañ ni mooy waaja, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ma la Yàlla ne miqdaaruhu adim, moom la Yàlla ne julli leen ci moom, moom la ñu Yàlla wax ni atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku am Muhammad nag ñu lay wan ay gaa ngay tiit, yow xamoo ci li nga nekk. Kon mbokk yi, lii génne nit ci ay fitna ak ki jafe-jafe mooy ki bañ a topp njubu Alquran ak njubu sunna. Mbokk yi, dund Alquran ak sunna mooy asaas wa aslu najaat fi dunya wal axira. Ku bëgg a mucc ci àdduna bii, bëgg a mucc alaaxira, il faut nga dund Alquran ak sunna. Mucc alaaxira, Ibn Abbas bi muy firi yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, mu ne yawma tabyaddu wujuhu ahlu sunna wal jamaa. Allahu akbar. Waaw, nee na bis penc ahlu sunna yi seen xar kanam day weex tàll. Lan moo tax? Maatu ala ibadatillah wa ala tawxidillah wa ala al imaani billah. Dañoo faatu ci jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, ngëm Yàlla. Lu leen di dal? Nee na seen xol yi day weex tàll. Lu tax? Maa fihi min danasi shirk wala xuzabilaat al bidiya. Benn tilim tilimu bokkaale du nekk ci seen xol yi, benn caaxaanu bidaa du nekk ci seen xol yi. Lan moo fay nekk? Qalbun salim, ay salimun min ada shirk wal bidaa. Kon boo ñëwee yowmal qiyaam, indi xol bu indi wéetal Yàlla, indaalewul bokkaale, fan nga jëm? Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ku indi xol bu set yowmal qiyaam, àjjana rek nga mën a jëm. Moo tax Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu.
Mbokk yi, ñi Yàllay fayee àjjana, d'abord nañu njëkk xam ni nattu yi Yàllay tege ci kaw suuf ñoo koy njëkk subir.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.